Xaj ba mu gisoon, xaj bi am melokaan bu ñaaw, ba tax mu ne xaj bi ñaaw ci xelam. Yàlla ne xaj bi tontu ko. Xaj bi ni ko: yow Nuux, yow de yaa ngi may xas cib ñaawaay, waaye man de na la wér ni man binduma sama bopp. Yàlla mi la bind de moo ma bind, su ma bindoon sama bopp de doo ma dàq. Kon nag boo ma xasee, xasoo ma ki ma bind nga xas. Moo tax Yàlla yàgg na ci ab yonent nga am daraja bu rëy, mu jël ku suufe mu yaraat la, jàngalaat la. Yàlla yàgg na ci jamono nga am daraja bu kawe, mu jël ku doye di jaamam bu suufe ci zahir, mu yaraat la, jàngalaat la. Moo tax Nuux xaj bi da koo yar, da koo jàngalaat. Suleymaan xorondom ba da koo yar, da koo jàngalaat. Yàgg na di am ab rab wala mbindeef bu woye bu doye di ci gis ci zahir jàngal ab yonent, ab buur, ab roi. Moo tax Yàlla mooy doxale noonu ay mbiram. Ndax jaami Yàlla yi amul ci Yàlla ku réy ku tuuti, ñëpp a yem ci Yàlla. Ndax coono bi Yàlla daj ci bind la, moom la daj ci bind melentaan bi. Peut-être sax melentaan moo gën a difficile. Macha Allah. Moo tax Nuux bi mu waxee loolu, loolu nag def ko mettit xol, muy biññi fu mu toll rek bi di béññi, mooy di wonk, wonkuk naqar. Ok, wonkuk naqar day gaaw, bokkut ak wonkuk mettit day xëccu. Ok, wonkuk naqar day gàtt, mais wonkuk mettit douleur, boo amee douleur booy wonk day xëcc, da ngay ngay def, da ngay tiire. Mais bu fekkee ne onk lu la naqari la, da nga noonu la nag. Moo tax nag ñu tudde ko nooxin, ndax dafa bariwul lu mu ko daan def. Ndax saa bu xel mi demee ci loolu rek day am naqar, am gàcca, mu ne ñu tudde ko wonkukat bi, wonkukat bi muy nooxin, ndeysaan. Waaye Abdul Xafaar la tudd. Mi ngi gane àddina ci jamono boo xam ni jamono bu lëndëm la, ndax fekk na fa buur bu ñuy wax Darmasiil. Te Darmasiil ku ñuy wax Jiijit moo ko jur. Jiijit ku ñuy wax Tawbil moo ko jur. Tawbil Xaabil ma rayoon Haabil mooy maamam. Darmasiil moo jur ku ñuy wax Fawmiil. Fawmiil moo jur ku ñuy wax Taxardos. Taxardos ci nguuram la toofaanu Nuux am, ci la déluge bi am. Moo tax Nuux ñëw 2000 ans, mu nekk fin wu benn génération, nekk benn ère buy jeex, mu am beneen ère bu bees buy commencé. Ère buy jeex la ci Nuux, Yàlla tukkal àddina bi yépp, beneen ère bu bees commencé après 2000 ans après Adama. Moo tax gènes yooyu nga xam ñooñu la ñëwoon, gènes yooyu amatul. Gènes yi dilué nañ ko, reproduire ko, rechanger ko au fur et à mesure avec le temps. Moo tax ñoom seen melokaan ak sunu melokaan doon bokk. Dañuy dund ay téeméeri at te duñu màgget. Dañuy dund ay téeméeri at te duñu màgget. Ndeysaan. Nuux nag Darmasiil buur ba fa nekkoon ni ko xale bii tukka, benn seetkatam wax ko ni ko xale bii daaneel sa nguur gi at mi lay juddu. Mu ni kon ku juddoo ci du góor nañ ko rey, comme ni Darmasil defoon, comme ni Namruus defoon, comme ni Firawna defoon. Yàgg na ci buur yooyu seeni seetkat bu leen alerté ci danger, ñoom benn option rek la ñu am, mooy ku juddu rek nañ ko rey, comme ça loolu du am, mën a exister. Ndeysaan. Yaay Nuux ëmb ko, daal di daw ba ci benn xunt, mu accouché, dugal ko ci benn xunt, tëj ko fa benn xeer, dem ñibbi. Jibril di ko fa fekk, di ko sexal baaraam ba muy mucc, muy génnee meew, muy nàmp moom Nuux. Moo tax Nuux mën a gudd fan, wala boog am na ñu jàpp ni looloo tax Nuux mën a gudd fan. Nekkul ni Nuux ñu doon dundal ñëpp dañoo dund 1000 ans comme moom, déedéet, parce que ay génération yi ko fay fekk, moom moo guddoon fan, moom moo mel noonu. Mais nekkul ni waa réewam noonu lañ meloon, ñoom danañ dund 200 ans, 300 ans, mais Nuux doom dafa dund 1000 ans ak ñoom, 1000 at, wala boog ñenn ñi di wax 900 at ak 50 at. Voilà, mais 1000 at moom la nga xam ne Yàlla nee na Nuux sax na ko ci seen biir di woote, moom yonent Yàlla Nuux. Mu nekk fa moom Nuux, bi mu demee ba doon mag, yaay ji génnee ko mu ñëw nekk ci biir dëkk bi, ànd ak nit ñi di dem, nekk ku ñu xaw a xeeb moom Nuux. Mu xëy bi mu demee ba am 200 ans, ci la Jibril soog a dikk ci moom, ni ko sa borom nee na def na la yonent, yónni na la, na nga woote, te na nga woote ci bisu feet bi. Booba ma nga fa fekk Darmasil. Darmasil mooy ki nga xam ni moo njëkk a fermenté raisin, ñu def ko vin rouge, def ko sàngara, di ko naan di mandi. Moo njëkk a créé vin, le vin Darmasil moo ko créé.
Waaye Darmasir moo njëkk a indi instrument musique, ñuy tëgg ay musique, di tëgg ay ndënd, di tëgg ay musique, ay son, di fecc. Mais ñi jiitu woon xamuñu woon loolu. Darmasil moo ko njëkk a créé. Moo tax buur bu puissant la woon, ku gudd fan woon, mais ku bare woon xam-xam la, mais surtout Xaabil la. Moo tax jikkoy seytaane jooju nekk ci moom, ndax seytaane ci ñooñu la ñëw. Bi Nuux defee 200 ans, Jibril ni ko sa borom nee na nga dem woote ci lislaam, woote ci jaamu Yàlla, te bàyyi seen xërëm yooyu ñuy jaamu. Nuux ni loolu moom dana diis de. Bisu woote bi mu ne ko na nga woote ci bisu feet bi, nga bàyyi ba ñëpp daje, nga xam ne boobu ñëpp ay daje foofu ci xërëm yi, ñëpp fay daje jour boobu, di tëgg, di fecc, di màndi. Bu ko defee appel bi kenn du ci échappé, ñëpp a koy fekk mu mën a woote foofu. Nuux daal di dem toog ndeysaan, dernier moment yi nga xam ci la war a dugg ci appel bi, mu ñaan Yàlla ni ko Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na nga jotal sama kàddu ba ñëpp dégg ma. Ndax booba Nuux ñi mu war a waxal bare nañ, te foog mu yuuxu ba ñëpp dégg ko. Yàlla ni kon bismillah demal. Mu dikk nag ci bisu fer gi ca la leen woowee. Moo tax Yàlla ni innaa arsalnaa nuuhan ilaa xawmihi, noonu la ñu yónnee Nuux ci aw nitam, an anzir xawmaka, ay waay yow Nuux woowal saw xeet, dama nga wooteel, dama nga rappeler leen, nga woo leen jëme ci Yàlla, bala mu leen a dikkal mbugal moo xam ni duñ ci mën a delloo ci ginnaaw. Ci noonu ci la Nuux taxawee ci digg pénc ma, woo nit ña, yaa xawmi inni lakum nazirun mubinun, loolu de la wax. Yaa xawmi, yéen sama nit, man de ndaw laa bu bir bu leen di jotalal, bu leen di laabire. Loolu la leen wax moom Nuux. Nit ña fal salfaañoo. Lim leen ca tegal mooy ihbudoo laaha, jaamu leen Yàlla, wa taquhu, te ngeen ragal ko, wa atti'uni, te ngeen topp ma. Bu ngeen ko defee yaxfir lakum zunubikum, dina leen jégal seeni bàkkaar. Seet lii rek mooy message bi. Amu ci dara lu méchant, amu ci dara lu méchant. Nit ñi tasaaroo, ndax bi Nuux waxee dafa mel ni gaynde moo xaaju. Bi Nuux waxee dafa mel ni gaynde moo yuux. Buur bi ci boppam dafa tiit tëb, nit ñi jaar fii, ñi jaar fii. Ci lañ soog a réaliser lan li xew, lan la, lan la. Ñu xamal leen yeneen dof boobu lu ñuy wax Nooxin, moom la de, Noox la de, moom moo fi taxaw rek yuuxu yuuxoom yooyu. Daal ma si ni indi leen ma ko, ñu jang-jangee Noox indi ko ndeysaan. Mu ne ko am nga sens, ndax bisu feet yi la, mooy feet yooyu, seen feet yooyu bu jotee dañuy abroger loi yëpp, benn loi amatul, kenn dootul condamné kenn ci dara, lu waay mën a def dara du la ci fekk. Ku sàcc boo rawee raw nga, jigéen joo gis sa soxna la, ku nekk fu la neex jaar, lu la neex def, kenn tënkul kenn. Boobu noonu la demee ndeysaan. Nuux ñu ne ko am nga sens, li tax defuñu la dara mooy la fekk tey bisu feet gi la, te bisu feet gi lu ci waaye mën a def dara du la ci fekk. Daal di koy bàyyi mu dem. Nuux nag sax ci wooteem boobu, mu xam ni kon dajale mbooloo mi du yuuxu ca kaw, danger la. Léegi Nuux da leen di fekk par groupe su ndaw ci seen grand place, bu dikkee taxaw ci buntu ba nuyoo salaamaaleykum, ñu fay ko. Mu woote, waaw maa ngi leen di woo ci ngeen jaamu Yàlla, bàyyi seen xërëm yi, seen xërëm yi du ñu ay Yàlla, ay bant kese lañu ak ay ëkk. Bu ko defee groupe boobu ba ma ko ni ko Nuux jógel fii, da ngaa defee di nga wax tax ñu gëm la, mënut a nekk, may ñu suñu jàmm. Nuux dalay bàyyi ba nga nekk sa kër, mu fekk la sa kër, ñëw nuyoo teg yow sëñ bi na nga def waay, mbaa yaa ngi am jàmm, ah mbaa lépp taw feex, naka njaboot gi, mbaa ñëpp taw feex ndeysaan. Da lay jéem a baab, da lay jéem a neexal pour nga gëm Yàlla. Ñu ne waaw, ndax li ma wax loo ciy gis nag, man de Yàlla moo ma yónni, Yàlla moo ma yebal, man woowuma leen ci lenn, laajuma leen seen xaalis de, bu leen ma fay dërëm, du ngeen ma jox dërëm, soxluwuma seen alal, soxluwuma seen dara. Man li ma Yàlla yónni mooy que rek ngeen dem jaamu ko moom Yàlla rek, ngeen gëm ko kese rek, d'accord ni moom mooy buur, te ngeen bàyyi xërëm yi, loolu rek la. Ñooña dàq ko ni ko jóge fi, mu génn, mu bàyyi la ba nga nekk sa tool, mu fekk la fa moom Nuux. Bu ñëwee sëñ bi na nga def waay, waaye yaa ngi am jàmm, ah yow de tool bi day tubaarkàlla, tool bi de daf mel ni rafet na moom, ah lii kay boo defee nii, fii kay boo bayee fee, Ah, kii kay moom gis naa ne sa tool bi moom dana baax ndeysaan. Dafa bëgg rek nga ubbi sa dënn pour mën a déglu message bi mu lay jox. Loolu rek la bëgg. Moo tax dina la wax lu la neex, dina la neexal, dina la caresser, dina la raay. Bu ko eggalee fa muy daanele mooy rek sa waay te ngaa gëm Yàlla. Xam nga ni sa tool yi Yàlla mooy ki ko saxal, xam nga ni sa gerte gi ni mu naate Yàlla mooy ki ko def, xam nga ni sa doom ji ni mu juddoo, xam nga ni sa xar yi ak sa bëy yi kan moo ko créé ku dul Yàlla. Yàlla moom moom nga war a gëm. Sant ñu la julli, sant ñu la woor, gëmal Yàlla rek, nekk ba nekk nga ci diine booba. Loolu rek lañ ko doon raay. Ñooña dàq ko ni ko Nuux, da ngaa yaakaar ni boo ma fekkee fii ci sama tool yi man kese di ma wax sa wax yi dina tax ma gëm la? Tu perds ton temps, duma la gëm. Mu découragé moom Nuux, mu mujj jaaxle nag, sax ci loolu bis bu nekk muy woote, kenn du ko gëm, dëkk bi yëpp weddi ko. Da ngay gis ko dem ba nekk mag, jàpp ci sa loxo doom, ñëw ba ci Nuux ni ko: doom, gis nga góor gu mag gi? Mu ni ko ah. Mu ni ko du fi ne, du fi dee, du dee, fi lay nekk rek, du fi jóg mukk, waaye bu ko mas a gëm. Xale boobu dina dem ba am doom, jàpp ci loxo doom yi, moom it ñëw wax comme la ko bàyyam li waxoon, keneen ñëw wax ko, génération après génération. Loolu mooy li mer la woon Nuux ba tax mu ñaan ñaanam gu réy ga. Looloo ko mer la woon. Mu gis ni sax ci loola Yàlla taxaw di ko seetaan rek. Li fekk Nuux mi ngi am patience, mën a muñ, Yàlla mën naa muñ. Yàlla bu Nuux demoon 10 000 ans, Yàlla mën naa muñ 10 000 ans. Waaye Nuux moo découragé, moo mujj sonn, moom moo dem ba mujj gi mu découragé, parce que woote na guddi, woote, mu ne Yàlla: man dey sama nit ñi woo naa leen guddi, woo naa leen bëccëg, woo naa leen ci mbooloo, woo naa leen ci kennoo, waaye sama woote du def ci ñoom lenn lu dul dañ may gën a daw. Du def ci ñoom benn jariñ lu dul dañ may gën a daw. Nuux nekk fa ba def fa 1000 at ci loolu, 80 personnes ñoo ko gëm, 80 personnes. Nuux nag découragé nag, xëy benn bis nag ni Yàlla: rabbi laa tazar, bul bàyyi mukk alal ardi ci kaw suuf minal kaafiriina dayaaran, benn yéefar bu ko bàyyi ci kaw suuf, na nga rey ñëpp. Nuux bu la neexee nga ni exagéré na ci ñaanam, parce que suuf si yëpp la wax. Moo tax déluge ba, moo tax tuufaanu Nuux, da ngay dégg ñu ne ndax dafa matale àddina wala matalewul àddina, waaye dafa matale àddina bi yëpp. Tuufaanu Nuux àddina bi yëpp la enveloppé, monde des eaux moo amoon. Rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayaaran, suuf si yëpp la ko wax, bul bàyyi ci kaw suuf benn yéefar, reyal ñëpp. Donc exagéré na ci ñaanam. Mënoon na nag Yàlla reyal sama waa dëkk bi ñu fi weddi, mais boobu xol bi tàng na. Xam nga ku muñ 1000 ans da ngay dem ba peut-être bu la neexee da nga naan dem na ba Nuux egg na foo xam ne contrôle titul kàddoom. Yàlla ni ko amul problème, boo mënoon a mun 10 000 ans, man mën naa mun 10 000 ans, man Yàlla je suis patient, man yaakamtiwuma, waaye yow Nuux yaa dem ba mënatoo, kon d'accord. Yàlla ni ko léegi kon Nuux d'accord naa loolu, léegi nag demal, gis nga dëkk bi lu dul li la fi gëm leen du la fi gëmaat, ñi la jot a gëm nii. Mu ni ko aw. Yàlla ni ko kenn dootu ci dolleeku. Ci la Nuux mere ba wax loolu, ni ko ñi la gëm rek ñoo lay gëm. Yàlla ni ko léegi demal nga jëmbat garab gii, bis bu demee ba màgg ba doon garab nga gor ko yett ko gaal, ndax damay tukkal àddina bi yépp ci ndox laa koy alage. Moo tax gis nga tukkalu àdduna boobu, Yàlla du magicien, Yàlla du luxuskat boo xam day xëy ni taf taf def benn affaire mu nekk. Déedéet, doxalewul noonu. Lépp Yàlla da koo programmé ca ba mu ne kun fa yakun, ca la Yàlla def programme lépp, lépp day déroulé wu rek di ñëw avec le temps. Moo tax alag yooyu nga gis Yàlla alag ko nit ñooñu, lu déroulé wu la, lu dikk la, lu ñëw ci temps am la. Man boo neex nga ne ay phénomène naturel la, ce n'est pas des phénomènes yoo xam ni c'est de la magie, ay phénomène naturel la yuy ñëwal seen bopp ba agsi. Moo tax Yàlla ni ko kon demal léegi nga jël temps, parce que temps bi ma programmé egseegul, des na. Léegi yow demal nga jëmbat garab gi, nga saxal ko, bu màggee nga gor ko, yatt ko gaal, dina am ndox mu ñëw tukkal àddina bi yépp. Ne ko bu bis boo gisee sa fuur bi nga xëy gis muy génnee ndox, ni ko képp koo amoon na ngeen yéeg ci gaal gi, ak bépp rab bu góor ak bu jigéen na ngeen yéeg ci gaal gi. Nuux ca la jël doom boobu ñu ko wax, dem jëmbat ko Koofa. Waaye Nuux mi ngi dëkkoon Kanaan ci Irak, mais de suufu Koofa moo gënoon nangu pour mën a àttan garab gu réy googu.
Moo tax mu dem ba koo fa jëmbat ko fa. Bis bu nekk mu ñëw di ko roose di delluwaat. Nee nañ daan na ko roosee sax meew, daana jël meew mu bari ñëw di ko roosee garab gi moom Noox, pour bëgg garab gi dëgër te gaaw màgg. Mu roose ko 100 at, 100 ans la garab gi am. Nuux defaat na fa 100 at. Waareetetul, bàyyi na lépp léegi jàpp njàmburam, bu xëyee di toppatoo garabam. Ba garab gi màgg mu gor ko, ba garab gi gor mu daaneel ko, garab gi daanu, mu ñëw nag commencé di ko yatt. Saa bu xëyee day dem ca gaal ga di yatt ba ngoon jot mu ñibbi siwaat Kanaan. Bu xëyee dem koo fa toog di yatt ba ngoon jot mu ñibbi siwaat Kanaan. Noonu rek lay def ndeysaan. Léegi léeg-léeg waa dëkk bi dañ ko fay romb, léeg-léeg waa dëkk bi dañ ko fay romb di ko saboote, ni ko waaw Noox, waaw yow Noox léegi da ngaa bàyyi yonent gi nga nekkoon, léegi menuisier nga. Ni ko yaakaar naa nga nekk menuisier moo gën ci yow de. Wa yasnaul fulka wa kullama mara alayhi min maraun saawiru minhum. Ni ko ma ndax yow Noox léegi da ngaa bàyyi yonent gi nga nekkoon di waaraate, léegi nag ab menuisier nga soppeeku, loolu yaakaar naa moo gën ci yow de. Noox ni leen àdd ngeen may saboté, dana dikk bis dinañ xam ana kan ci yéen mooy alku ci ñun ak yéen, dana leer. Dana dikk bis mayit maa leen di reetaan comme ni ngeen may reetaane tey, incha allahu. Gaa yi xàqataay dem seen yoon wàcc ko fa. Nuux nekk ci loolu, bis bu xëyee ñëw di gor di yatt. Bi mu goree garab gi dafa dagg branche yi def ko ay planche, mu mel ni ay planche. Mu jël tronc bi creuser ko, di ko creuser. Guddaayu garab gi 150 mètres la, guddaayu garab gi 150 mètres la, largeur garab gi 15 mètres la, épaisseur u tronc bi 15 mètres la, guddaay bi 150 mètres la. Bi mu daanoo noonu la ko Nuux toppee dindi branche yëpp, jël branche yi nag xar ko def ko ay planche. Moo tax découverte bi gars yi wax ni gis nañu arche ba, benn planche bi ci benn archéologue jëloon mi ngi doon peser 150 kilos. Planche bi rek, benn planche boo xam ne mi ngi tollu ci ay 2 mètres, 1 mètre et quelque, 80 kilos, astaghfirullah, 80 kilos la doon peser. Benn partie bi mu ci jël 1 mètre et quelque kese la, mais dafa épais, bois bu rouge la, bu xonq cur. Ci gaalu Nuuxañ googu neen la ko dindee. Baarakallaahu. Nuux di def loolu, bu xëyee dem mu nekk ci moom coono bu rëy. Muy dem di dem ba mujj yàgg, benn bis benn waay fekk ko fa. Fekk amoon na fa benn géant bu ñuy wax Wooj, ñu naan ko Wooj Ibnu Unxa. Wooj Ibnu Unxa, am ñu wax ni yaayam moo tuddoon Unxa, am ñu ne déedéet, la xeer wa pëtaxoon ca loosa moo tax ñu koy wax Wooj Ibnu Unxa, ndax ci jamono yonent Yàlla Muusaa la dee moom Wooj. Benn géant la boo xam ni kenn musul toll ni moom, amul benn nit bu mës a gudd rëy ba toll ni Wooj. Bu masaana mere ab dëkk, day bàyyi ba muy taw mu sëpp dëkk ba, jël loxo yi teg ko fële, seeni tool da koy bekkoor, du leen def dara, du leen rey, du leen dóor, da leen di bekkooral. Loolu da ci daan amusé wu di ko foowee, di leen toroxal, ndax bare doole, kenn mënulu ko dërëm. Day bàyyi ba muy taw mu taxaw fii sëpp loxo yi ca ay kilomètres, mu saxaw taw bi lépp taw ko ci digg ginnaaw gi, mu siggi tuur ko ci àll bi, ndox mi dem yoonam, mu dem yoonam. Di ko daka daan fooy, di ko daan ko def nit ñi booba. Bu musaana musul lekk ba suur, musul naan ba màndi moom Ooj. Bu masaana xiif day dugg ci biir géej gi xuus, bu demee ba ndox mi toll ko ci ndigg li, mu dugal loxo yi ci biir di làmbatu, di làmbatu ba daj dara. Bu dajee lu rëy yëkkati ko séndal ko ci dex gi, ci jant bi ba mu fendi mu lekk ko. Noonu la doon dundee. Da daan fekk ab déeg muy nekk ndox moo xam ne amul xorom, ndox mu laab la, mu sëgg ci naan ko ba mu jeex tàkk, si gi dem yoonam. Waaye nag musul lekk ba suur, musul naan ba màndi. Wooj moomu moo dox ba fekk Noox ci digg àll bi. Mu ne ko waaw Noox, looy def ci àll bi? Noox ni ko sama gaal gi laay yatt. Mu ne ko lii mënoo ko yóbbu ca dëkk ba, xanaa moo gën bis bu nekk nga xëy jóge ko Kanaan ñëw koo fa delluwaat. Mu ne ko lii kat dëkk ba yëpp bu ñëwoon attanuñ ko. Wooj di ko tooñ rek ni ko waaw léegi yow su ma la ko yóbbu woon loo may, est-ce que boo ma man de boo ma suuralee mandil ma ma yóbbul la ko. Da ko doon tooñ ni Noox boo ma suuree mandil ma ma yóbbul la ko. Noox di ko bëgg a wax man fan laay jëlee lu la suur ak lu la màndi. Noox dem bay bëgg a wax loolu, Yàlla ni Noox déedéet, nee ko d'accord. Ah, Noox jël engagement bu rëy.
Nuux ni ko d'accord. Wàcc ni ko nga suural ma màndil ma. Mu ne ko waaw. Ñu ko ñu joxante rendez-vous kon ba suba. Ooj ni ko kon baax na ba suba. Nuux ni ko kon baax na ba suba. Nuux bi mu ñibbee, Yàlla ni ko Nuux lakkal mburu. Nuux da daan lakk mburu, lakkatu mburu loon. Ci këram dafa amoon benn grotte, lu mel ni ab grotte bu fa nekkoon. Ci biir grotte bi am benn comme ni ñuy lakkee mburu bu njëkk ba, nga xam ne am benn pax ci ngay dugal mburu mi, taal ci suuf muy lakk. Mu ne ko lakkal benn mburu, mu lakk benn mburu. Mu ne ko waaye nag booy defar fëriñ bi neel bismillahi rahmaani rahim, boo ko tooyalee neel bismillahi rahmaani rahim, boo ko patee neel bismillahi rahmaani rahim, boo koy dugal ci fuur bi neel bismillahi rahmaani rahim. Ni ko ndox mi jëlal sa defukaayu ndox, booy tànq ndox mi di ci sotti neel bismillahi rahmaani rahim, sotti ci te nga dem. Nuux ñëw def loolu, lakk mburóom, lëmas ko ci benn morsaam tee, jël ndoxam tee, daal di dem ba fa muy yatte, mu ñëw teg mburu mënale ak ndox ma, jël sémmiñam commencé di yett gaalam, continuer liggéeyam. Mu dem ba muy bëgg a naaj la jekki-jekki gis ooj génn ci àll bi di ñëw, mi ngi ak guddaayam. Mu gis garab yi ni muy fële garab yi naan nii garab yi tëdd, muy ñëw. Wooj xool ko, xam ni ooj yi ñëw moom Nuux. Bi mu agsee ba ci kanam ni sëmm taxaw guddaayam, ni ko ooj sa waay ñëw naa de. Mu ni ko aha. Mu ni ko waaw waaw. Mu ni ko waaw, léegi ana li nga may jox? Noox génnee mburu ma lu tolloog benn kilo mburu jox ko ko. Ooj sëgg xool ko, jël ko, ni ko daal di ree, ni ko yow rek mooy fondoxaa ma lekk sa mburu mi te dem sama yoon. Waaye ooj bi mu dugalee mburu mi ci gémmiñ gi, mburu mi day gonflé ci biir gémmiñ gi, fees ko, mu sàqam, mu xàmp sàqami wann loolu, mburu bi toll na mu toll woon. Bu dugalaatee mburu bi, mburu bi day feesaat biir gémmiñ gi. Bu xàmpee sàqami, day gis ni mburu mi na mu tolloon lay tolluwaat. Muy lekk di def loolu, di lekk, di ko lekk, di lekk ba biir bi fees ba suur, ba mënatul lekk, mburu mi toll toujours na mu tolloon rek. Ooj jël ndox ma yëkkati ko di naan ak moom, di naan, di naan, di naan ba jant bi ñëw au zénith. Maanaam mi ngi commencé 10 heures la teen ak ndox mi, teen ak moom, teen ak moom, teen ak moom ba 13 heures wala boog ba midi. Mu soog a yàbbi ndox mi teg, daal ni ooj Ibrahim Nuux kon ah yow day sa mburu mi am na lu ci nekk de. Nuux ni ko waaw waaw, am na lu ci nekk kay. Mu ne ko léegi toppal. Mu topp ooj yi ñuy yëkkat gaal ga teg ko ci mbaggam, ni ko nañ dem. Ñu jiitlante ñoom ñaar ba ñu agsi ci dëkk bi nag. Ñi ko gëmoon ñoom Nuux génn dëkk bi, defar ay kal, jël lu def lu mel ay kal, ñu jël tronc bi teg ko ci. Moo tax gaal gi nekk ci biir dëkk bi, gaal gi ñu war a yéeg, te foofa ndox nekku fa, géej nekku fa, te gaal googu ci la ñu war a yéeg, te gaal gi mi ngi ci biir dëkk bi. Waa dëkk bi ñu gisee gaal gi xamuñu lii lan la, ndax li ko commencé ci aadama ba foofu kenn musta inventé gaal, kenn defarugul woon gaal lu mel ni bateau bu toll noonu, kenn defarugu ko. Boobu dañuy dugg ci ndox mi rek sànni, jàpp li ngay jàpp, génn dem. Nuux kon donc ñoom bi ñu gisee xamuñu sax lii lan la. Nuux ñëw teg ko, bis bu xëyee yéeg ñëw di yatt, gaa yi ñëw di ko jàppale, 80 personnes yi ko gëm di ko jàppale. Mun leen gaal gi moom la ñuy muccee, Yàlla dana fi indi am ndox, bu boobaa na ngeen yow yéeg ci gaal gi, ku ci yéeg mucc, ku ci yéegul da ngay lab. Bu waxee loolu gaa yi dañuy ree, ni ko yow noo yow ak gaal nga sa lii nga indi ko nii ci ndox lay doon, te fii ndox amu fi. Ni ko yow li ngay wax xamuloo ko. Ndeysaan Nuux nekk ci loolu. Bi mu demee ba gaal gi pare lépp tax mu def ko ñetti kal, mu am première cale, deuxième cale ak troisième cale. Moo tax hauteur gaal gi 30 mètres la woon. Cale bu nekk 10 mètres la jël hauteur, cale bu nekk 10 mètres la jël hauteur. Moo tax hauteur gaal gi 30 mètres la, longueur gaal gi 150 mètres la, mais épaisseur gaal gi 15 mètres la. Ndeysaan bi mu gaal gi paree, waa dëkk bi ni hee ñun dey Noox utal nañu duus. Ñu daan demee duus ci àll bi, ñu gis gaal gi ni mu mel, neex a demee duus lool, ñu def ko demukaayu duus. Dañ koy dem duus ba mujj gi gaal gi fees, kal bu njëkk bi ñu yéeg ca kaw. Mujj gi ca kaw dañoo dem ba ca kaw, ñu teg ca ñaari planche, ay planche lañuy teg nii ci kaw. Ku ñëw ba ci kaw yéeg, da ngay ñëw jonkan ci kaw planche yooyu, dem toilette foofu ci biir gaal gi. Nuux dem ni Yàlla, ñoom day sama gaal gi lañ def duus, sama gaal gi de ñoom moom la ñuy def seeni toilette. Yàlla ni ko dama nga seetaan leen rek Nuux. Ñu koy dem duus, di ko dem duus ba gaal gi fees ba rembat. Nuux découragé lool, am lu ko metti lool. Ba benn bis rek Yàlla indi fa benn feebaru waga.
Dëkk bi ñépp waga, koo gis mi ngi am ay góom, yaram wi xelli di nàcc, mi ngi wokkatu guddeeg bëccëg, ñépp ñu jaaxle. Benn waay boo xam ne da doon fréquenté kër buur bi, moom kenn la ci ñi jege buur, kenn la ci ñi jege ki ñuy wax Taxardos. Ndax boobu fekk na Darmasir génn àddina, ba Faw mil ñëw, ba Faw mil génn àddina, ba Taxardos ñëw. Kooku bi mu ñëwee ci kër buur la jóge, mi ngi waga ba taq rip rip rip, bëgg a dem toilette, ni xaaral ma dem ca gaalu noox ga. Daal di ñëw yéeg ca kaw. Ba mu yéegee ca kaw gaal ga, jonkan ci ñaari planche yooya, Yàlla di benn max, demal nga ma maxal ma bant bi. Bant bi damu ndax waa ji daanu ci biir. Moo tax dañu lay wax ni la ñaata yoon lay Yàlla liggéeyloo max. Mën nga ni ñett la. Max ga maxoon bantu yonent Yàlla Suleymaan, bant bi damm mu daanu, ñu xam ni dee na. Muy ak max gii nga xam ne moo max planche yooyu ñooñu doon jonkan di dem toilette, mu damm ñu daanu ca biir. Mu des troisième bi nga xam ne mooy max gi nga xam ne moo nas per ba nga xam ni moom la Balxiis joxoon Suleymaan ni ko nasal ma ko. Suleymaan max la ko jox, max gi ngànk wëñ bi dugg ak moom ci biir par per bi génnee ko, ndax per bi bën bën bi traversé wul jàll, dafa ñëw ba ci digg bi mu def nii. Jàpp booba Balxiis da doon vérifier ba xam ki mu digaaleel nit ordinaire la rek bu am doole wala nit ku rax leneen la. Parce que dañu woon bu dee nit kese la rek ñeme naa ko ma affronté ko, waaye bu dee nit la na ko ànd ak leneen, ah ñu dem déglu jiw kon ba xam lu muy wax. Ndeysaan, donc sondage yooyu la defoon, mooy ñi mu yónni woon ci wurus waak yooyu. Max boobu la fa liggéeyaat. Waa ji naka lay yéeg ci kaw jonkan, bant ba ni tel damm rek, mu ni daanu ci biir matière yi, ni cabux ci biir, daal di cabux cabux génn ak taqaayam. Bi mu génnee daw jubali ca dex ga, ñëw songu dex gi rek, dugg ci biir dex gi gaaw sangu. Waaye dafa sangu génn rek gis yaram bi yëpp wow koŋ wér pleng, amatul benn góom. Waa ji ni waaw lii lan la? Xool yaram bi amatul benn pepp góom nekkul ci, lépp wér ci saasi. Mu daw jubali ci kër buur ba di pour wax ko li mu gis. Naka leen tëll, buur da koo gis xaaru ko ni ko yow lii lan la? Bi nga fiy jógee sànq sànq yaa ngi tooy xepp, sa fu nekk di xelli ay ndox, yaa ngi nii wow koŋ wér pleng, lan la? Mu ne ko moo ma tax a ñëw, man daal dama doon dem duus ca duusu gaalug noox ga, daanu ca biir, bi ma génnee dem sangu ca dex ga laa mel nii. Buur bi ni ko nga ne lan? Mu ne ko waaw. Buur ni ko kon bala nga kaa annoncé bàyyil ma jóg. Moom ci buur ci boppam mi ngi waga, ànd ak i njabootam ak i jabaram ak i doomam, ñu dem dugg ca biir gaal ga ñoom ñëpp ba taqrib, génn dem sangu ci biir dex gi, génn set wér. Ah, message bi soog a jàll nag, waa dëkk bi yëg ko. Aha, dëkk bi màbb, nit ñëpp di daw si di ñëw, koo gis ñii di yéeg di dugg cëbax cëbax, génn beeg dugg beeg génn bi. Matière bi commencé di wàññeeku, di teggeeku, ñuy dugg di génn, di dugg di génn, di dugg di génn, di dugg di génn. Matière bi wàññeeku ba mujj gi ñi mujjee ñëw fekk nañ mu jeex. Ñooñu dañoo ñëw ñoom di indi seen ndox di raxas, di nettoyer gaal gi. Bu ñu raxasee ba mu set, ndox boobu la ñuy tànq sangu ci, sang ci seeni doom, ñu dem ca dex ga sangu génn wér. Ñeneen ñi mujjee agsi fekk nañ amatul looy raxas, ñoom ñu ñëw di gratter. Bu ñëwee dañuy gratter gaal gi, di ko xoos, di ko xoos, di ko xoos ba gaal gi weex tal tal tal. Loolu la ñuy jël ñoom it sangoo ko, dem sangu ci dex ga génn wér ba gaal gi weex tal. Yàlla ni noox sa gaal mu ngi noonu. Ci lañ toog ba benn bis, soxna Cham di taawu noox moo ñëw ci fi ñu daan lakke mburu, gis fuur bi génne ndox. Ndeysaan, mu daw ne baay bi dikk ci noox ni ko ah baay, man de li ma gis tey daf maa jaaxal. Mu ne ko loo gis? Mu ne ko sa fuur bi man damaa ñëw fekk muy génnee ndox tey, fa safara sa daan nekk, tey damaa fekk ñëw muy génne ndox. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ah kon dee doom dat bi ma Yàlla waxoon jot na. Ci la jógee nag moom noox daal di woote ni nit ñi ñëw leen, kaay leen wan ñi mu gëm, ngaay leen ngeen yéeg ci gaal gi. Ci noonu la Yàlla ubbi nag asamaan, taw bi commencé, suuf si commencé di ball. Parce que en réalité phénomène géologique la, nekkul benn baguette magique Yàlla ñëw rek luxus. Moo tax da ngay gis mu la koy wax ci surtout xamar yi que ni la benn programme la bu ñu décrété woon. Kasabat xawma xawma noonu kasaboo abdanaa wa xaaloo majnun was du jir fa daxaa rabbuka anni maxlubun fantasir fa fataxna abwaaba samaai bi maain munamir fa fajarna al arda uyunin fa taqal maau ala amrin xatu xudir wa amalnaahu ala zaati alwaaxin wa dushir tajri bi ahyunina jazaan liman kaana kufir. Donc maanaam Loolu benn programme la bu ñu décréter, boo xam ne dañ ko programmé woon ba pare. Loo xam ne dañ ko programmé, maanaam luy déroulé wu di ñëw. Ma ne nekk ni à cette époque fekk na ni, parce que fekk na benn période boobu tolloon ak benn changement de pôle magnétique, parce que yaa am na benn pôle magnétique bu existé il y a 8000 ans. Te changement de pôle magnétique boobu mën na jamonoy Nuux la, mën na provoquer ay inondations, c'est-à-dire mën na provoquer les nappes souterrains yi nekkoon ci biir suuf si di remonter à la surface. Bu ko defee suuf si day ball ndox. Fekk na parce que le pôle magnétique, pour ñi xamul le pôle magnétique, mooy le champ magnétique de la Terre. Dafa am pôle la, dafa am ñaari champ lay générer, benn bi ci suuf la jógee ñëw, benn bi ci kaw la jógee def nii. Le champ magnétique de la Terre daf benn partie bi dafay génne ci suuf. Moo tax boo jëlee boussole mu aiguille bi jëw benn sens tan tan tan, noo foo ko mën a jubale day orienté jëm est, parce que champ magnétique bi foofu la jëm, est la jëm. Moo tax foo mu orienté boussole bi rek toujours day pointer est quoi. Léegi nag pôle bi ci boppam, boule de fer nickel bi nga xam ne moo nekk ci noyau terre bi, nga xam ne ni muy tourner ci biir magma bi mooy générer champ magnétique boobu, dafay inversé wu. Bu inversé wu léegi le pôle sud devient pôle nord. Bon, magnétiquement quoi, pas nii, pas waa, pas ni suuf si mooy inversé wu fi féete woon kaw féete suuf, non non, mais pôle magnétique tout simplement mooy inversé wu. Léegi nag inversion des pôles boobu mën na provoquer remontée des eaux, ndox yi di yéegaat, mu la mooy nappe souterrain yi, fleuve yi nga xam ñoo nekk ci biir suuf si di remonter à la surface. Donc loolu mu créer benn genre inondation. Moo tax Yàlla ni nag mu nekk ci benn programme boo xam ne dañ ko décréter woon, dañ ko programmé woon, ñu def ko. Wa taqal maa wa ala amrin xatu xudir fa taqal maa wu ñu dajale ñaari ndox yi ala amrin ci benn programme boo xam ni dañ ko programmé, dañ ko décréter, lu nekkoon la, lu ñu tegoon ba pare la déjà mu mën a am. Moo tax Yàlla wax la loolu. Moo tax Nuux nag ndeysaan ndox mi commencé di dikk, mu ne mbokkam yi daw si leen ñëw yéeg. Yàlla xiirtal rab yi. Yàgg na di am saa bu phénomène di bëgg am yu mel noonu, da ngay gis rab yi ñu génn di def ay yeneen mbir yoo xam ne kenn xamul lan la. Tsunami yi am yëpp gis nañ ni rab yi évacué nañ avant. Avant muy am, rab yi évacué nañ, jóge nañ foofu. Gis nañ ay fas yu rëcc daw, xamuñu lan la. Te boobu nit ñi xamuñu lu xew. Nekk te boobu ñoom dégg nañ, yëg nañ mouvement tsunami boobu di war a ñëw, parce que bruit yi muy créer sous terre ñoom dañ koy dégg, wala bokk Yàlla da leen koy xamal. Moo tax rab yooyu nag yëpp Yàllaa leen xiirtal ñu ñëw yéegal seen bopp ci gaal gi. Nekkul ni Nuux mooy dem di jàpp rab yi di xëcc di dugal. Ñu bare dañuy foog ni loolu, déedéet. Rab yi dafa mel ni comme ni muy xewee, ñu yëg benn phénomène géologique buy bëgg a am, nga gis rab yi dispersé wu dem, wala gis rab yi changé dem dëkk dem feneen. Noonu la rab yi ñëwee ñoom ñëpp di yéeg ci biir gaal gi, parce que Yàlla xamal leen na leen muccukaay gi mooy gaal gi. Ay couple rab yëpp di yéeg, góor ak jigéen, góor ak jigéen, fas yeeg nag yeeg gëléem yi, xar yi, rab yu baree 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 bare bare. Peut-être que nekkul ni rab yi nekkoon ci kaw suuf si yëpp dañoo yéeg, pas forcément, waaye lu bare ci rab yi yéegoon nañu. Noonu la rab yi yéege. Rab yi ñoom lañ def rab yu diis yi, ñu def leen ci première cale bi, muy première cale bi nga xam ne moo féete suuf. Fa la ñay yeeg fas yeeg mbaam yeeg gëléem yeeg yépp foofu lañ nekk ci cale bi nga xam ne moo nekk ci suuf. Deuxième cale bi, rab yu woyof yi yéeg ci ak picc yi. Yenn rab yu woyof yi ak picc yi ñoo yéeg ci deuxième cale bi ba mu fees dell. Ay xeetu picc, ay millions picc ñoo nekk ci biir gaal gi, ay couple couple, façon pitax yi, flamant rose ne tànn yi, nangam nangam. Troisième cale bi ci kaw nag, ñoom ñi ñu yéeg ci 80 personnes yi yéeg ca. Ca la Nuux doon woowee doom ja, ni ko: yow sama ndoom, kaay nga yéeg ci gaal gi. Mu ne ko: bàyyi man ci tund wala laay yéeg, ndox mi duma jot. Ndax booba taw bi commencé na, inondation bi di yéeg, inondation bi di yéeg, dëkk bi di inondé, nit ñi comme ni muy inondé nii rek. Nit ñi waaw, ndox mi moom, taw bi moom fu mu jëm? Jekk-jekk mu dugg ci biir cour bi, nga naan ëtt bi de fees na ndox. Mu jekk-jekk mu dugg ci biir néeg yi, ba si yàgg ndox mi nekk ci seen oom yi, wala muy egg sax ci seen ndigg yi. Ndeysaan, ñu naan déet, waaye toujours da nga naan day arrêté, toujours da nga naan non, ndox mi dina arrêté. Ñoom ñu génn seen néeg yi, bi néeg yi feesee ñu génn dem taxaw ci biti, ëtt yi mujj fees, mujj gi ñu génn seen kër yi dem ci montagne yi kawe yi, parce que fépp ndox la léegi. Tund woo gis ay nit a nga yéeg ci kaw tund wa, mbooloo groupe ñu ngi ci kaw tund wale, groupe nekk ci kaw tund wale, groupe nekk ci kaw tund wale, tund wu nekk ay nit ngi ñi yéeg ci kaw garab yee, ñi yéeg fële, fu waaye xam fu nekk nit a nga fa yéeg. Ndox mi di yéeg rek di remonter. Nuux ni doom ji: doom, kaay fii la. Mu ne ko: bàyyi, tund wale su ma ci yéegee ndox mi mënumaa jot.
Mu ne ko doom, mucc ko waaye amul fenn tey fulul ci sama gaal gi. Ndeysaan, naka loolu la benn mouvement ndox, benn genre vague moo dox ci diggante Nuux ak doom ji. Ndox mi di yéeg, di yéeg, di yéeg, ñuy fekk leen ci kaw montagne yi, di leen jot. Mujj gi ñu nekkoon ci kaw garab yi, ndox mi jot na leen yomb ba récupérer leen, labal leen. Léegi na mu des ñi ci kaw montagne yi, ndox mi di yéeg montagne bi ndànk-ndànk, centimètre après centimètre. C'est terrifiant. Nit ñi taxaw di ko xool, ñuy dajaloo ca kaw, ñoom ñëpp di dajaloo, di dankaloo, ba mujj gi kenn mënutul bouger, ñu def benn taa. Ndox mi di yéeg ba toll ci seen yeel yi, di remonter ndànk ba toll ci seen ndigg yi, di leen remonter centimètre après centimètre. Ñuy gis ndox mi yéeg, ñu naan mais ndox mi dana taxaw, du taxaw, muy yéeg ba mujj gi mu agsi ci seen fii, seen dernière seconde yi, amatuñu fu ñu jëm. Mujj gi mu tolloog seen gémmiñ yi, mujj gi mu yéeg seen kaw nopp yi, mëdd leen totalement. Ñépp lab, àddina bi yépp lab. Mi ngi xewoon ci niveau bi gën a baa ci suuf, parce que côté Israël la ak Irak, diggante boobu la. Waaye nag ndox mi dafa mëdd àddina bi yépp. Gis nañ ay preuve que ni am na, parce que archéologue yi gis nañ ñëpp Égypte lañ ko gis ci Sphinx bi, ñu gis fa ay traces ndox yoo xam ni benn inondation la bu amoon il y a 8000 ans. 8000 ans, des preuves yoo xam ni le déluge, loolu mooy preuve yi que ni dafa wëroon àddina bi yëpp, parce que gis nañ trace ndox yi ba topp ko, gis nañ ndox bi jaar na fi il y a 8000 ans, benn inondation bu gigantesque boo xam dafa nëb mëddoon les Sphinx, même pyramide yi dafa demoon ba nëbb leen complètement. Gis nañ ko ci kaw trace bi, gis nañ fa même ay produits yoo xam produit maritime la, ay genre xor, ay mollusques yoo xam ni fekk nañ ko foofu, yoo xam ni lii ci géej la dëkk, te foofu jegewul géej, plein désert la. Ñu xam ni kon inondation bi moo ko fa indi. Macha Allah. Donc c'est des preuves archéologiques, des preuves claires que ni effectivement gaalu Nuux bi Yàlla dafa tukkal àddina bi yépp ci ndox. Noonu la Nuux nekkee ci biir gaal gi, mu jekki-jekki gaal gi détaché wu ci kal yi, parce que léegi ndox bi yéeg na ba gaal gi commencé di bëgg a flotté wu, mu détaché wu ci kal yi, daal di basculé wu nii benn sens dëng, nit ñi rëg-rëg yi, mu redressé waat beneen sens. Ñu jaaxle, gaal gi naan nii di balancé wu gauche droite. Nuux jaaxle, xamul dara. Nuux ni ko Yàlla ni Nuux looy xaar, ñaanal. Nuux daal ni ko ñaanal ci ñeenti xalifa ya, ñaanal ci ñeenti saabay rasulullahi ya, ñaan Nuux ñaan ci barke Ababakrin, Omar, Ousmane, Ali. Tëfli kii ci boppu gaal gi, wet gi, kii wet gi, kii wet gi, kii wet gi, gaal gi ni takk daal di stable. Moo tax di nga gis, dinaa gis léeg-léeg gis oto yi gars yi di ko ci bind, gis ci camion yeeg car yeeg yooyu nga gis ñu bind fi Aboubacar, Ali, Ousmane, Omar, parce que nee nañ day maintenir oto ba tax na xëy na du daanu. Ah, xawma nag ba xam nekk na wala nekkul, waaye daal dinaa gis gars yi ko def ci ay oto, waaye nag gisuguma oto bu ñu ko bind mu daanu, gisuguma ko nag. Waaye daal lañu boo koy bind ci oto, oto bi du daanu. Boo ci bindee Omar, Ousmane, Aboubacar, Ali ci wetu côté bu nekk du daanu. Loolu nag xam naa boroom xam-xam yi bu ñu jógee ñoom dinañ ko vérifier xool ba xam loolu lu nekk la wala nekkul. Waaye daal Nuux moom noonu la def, daal di ñaan nag ci barke bismillahi rahmaani rahim, daal di julli ci yonente bi nag, gaal gi commencé nag di voguer, parce que gaal gi dafa taxawoon. Bi mu jullee ci yonente bi nag la gaal gi commencé nag di déplacé wu, di dox. Dëkk bi léegi àddina bi ñépp dee nañ ba jeex tàkk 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 tàkk, kenn dundatul. Gaaluk Nuux gi rek nekk fi di voguer di dem. Ndeysaan. Ba mu des benn waay bu ñuy wax Ooj. Am na ñu wax ne am na beneen jigéen ju màggat, parce que 80 personnes la, waaye ci biir gaal gi 81 personnes lañ fa fekk. Loolu problème la. Beneen bi ci des Ooj, ndox mi jotu ko, moom deewul. Dafa jël loxoom teg ko ci gaalu Nuux gi, topp gaal gi fu mu jëm rek mu topp ko. Nuux ni ko génn ci fenêtre yi, yuux ko ni ko Ooj bàyyil sama gaal. Yàlla ni Nuux bul fàtte ni nag moo la indiloon gaal gi ci dëkk ba. Ñu bàyyi ko. Moo tax Ooj deewul parce que ndox mi jotu dafa guddaayam, moom ndox mi jotu ko, mais dafay xuus rek topp gaal gi rek fu mu jëm mu jëm fa. Mais en réalité gaal gi da doon tourner rek benn cercle la doon tourner nii entre Irak ba dëkk bi di Turquie, diggante boobu la nekk Turquie ba Irak. Juudi gaal googu nga wax ni moom la Alxuraan wax ni fa la teer, am na ñuy wax ni Irak la, am na ñuy wax ni Turquie la.
Mais yëpp en tout cas ci même cercle boobu la. Cham bu la neexee nga ni Turquie ci la bokkoon, ci Cham gu njëkk ga Turquie ci la bokkoon. Waaye ñu ni ma nga Juudi mooy les monts de Ararat. Ararat benn mont la bu nekk ci ginnaaw Turquie boo xam ne glace kese la. D'ailleurs foofu la ñuy wax ni fa la ñu gis gaal gi. Ay photo satellite ñoo ko identifié, américains yi ñoo ko gis, mu jël forme gaal. Ñu ne non, mais forme bi c'est pas normal, c'est pas logique, forme bi c'est pas naturel, li forme bateau la. Bateau lan la war a mën a def fii? Après am na ay archéologues dem di gës di gës ba génne ci ay planches ni gaalu noox gi mi ngi foofu. Moo tax gaalu noox ma nga ca foofu, mais glace, ay couche de glace yu épais ñoo ko téye ci suuf. Moo tax neexul a jot, dafay laaj ay travaux yu difficile ba pare coûter beaucoup beaucoup d'argent pour ñu mën a génnee gaal googu, gaalu noox ka. Mais ma nga ca mont de Ararat ca Turquie, ca ginnaaw Turquie incha allahu. Noonu la Nuux flotté, gaal gi commencé di dem. Am ñu ne ndaw si nga xamante ni si deewul te yéegul ci gaal gi, yenn jigéen ju màggat la woon joo xamante ni si mënul woon dem, mënul woon yéeg sax ci gaal gi, dafa néew doole. Dafa dem ci biir néegam rek tëju fa toog. Léegi ndox mi mëdd na ko, mais biir néeg bi toq ndox dugg fa. Fa la toog ba ndox mi wàccaat, soxna si génn dem doxee ay soxlaam. Te gaal gi def na 50 jours ci ndox mi. Boo demee di nga gis ci bu dee ci yenn téere bible yi, ñoom dañuy wax ne dafa def 360 jours, 360 jours la wax. Waaye boo demee ci yeneen téere siire yi, ñoom dañuy wax ne 50 jours la gaal gi def ci ndox mi, ndox mi wàcc. Waaye bi mu defee 50 jours ba gaal gi teer ci kaw gaal gi, ci kaw montagne bi, gaal gi toogaat nañ fa un mois parce que ndox mi wàccagul carrément pour ñu mën a génn. Ndox mi wàcc na léegi ba gaal gi mën na teer, mais dara feeñagul, maanaam suuf si feeñagul bu baax. Suuf si mi ngi commencé di apparaître ndànk-ndànk, chaque jour ñuy gis ay centimètres di wàcc, ñuy xaar, ñu toog ci biir gaal gi kon ne toog di xaar. Jour bi nga xam ne wàcc na ba ñu gis ay espace suuf yu bare nag, bi ñuy génn nag, jour boobu moo tombeek benn vendredi. Moo tax Nuux noonu la def ak gaawam yooyu ci gaal ga, ndeysaan. Ba bi mu ñëwee ba mu war gaal gi teer, Nuux daal di wàcc. Nee nañ dafa njëkk ni pitax, parce que gaal gi teer na mais gis ñu fenn suuf, lépp ndox la. Ñu jàpp ni kon ndox mi mi ngi fi, mais xëy na suuf si sorewul. Mu yebal benn picc ni ko demal nga sondeel ma ndox mi fu mu toll. Picc boobu ñëw 3 minutes, ok. Picc bi ñëw dugal ñaari tànkam, daal di koy génnewaat, laalu suuf, mu génn delluwaat. Am ñu ne seen la tànki pitax xonqe. Yooyu nag moom xëy na yeneen la yoo xam ni mënuma koo confirmer. Waaye beneen bi mu toogaatee toog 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 lu yàgg, bi mu yebalaatee picc mi ni ko dellul, picc mi ba mu demee ñëwaatul. Nuux xam ni kon mën nañoo wàcc. Ci lañ soog a tijji bunti gaal yi wàcc nag jour vendredi boobu ca tàkkusaan, ci lañ teer ca Turquie, ca montagne boobu ñuy wax Ararat. Ci bisu tàkkusaan boobu, ci bisu tamxarit boobu, ci lañ wàcc, commencé waat beneen génération bu bees. Ndeysaan, Nuux nag ca la woo boroomam, wa nadaa Nuux rabbahu. Nuux woo Yàlla ni daal di ko waaw Yàlla, man dey sama doom. Xam nga boobu Nuux doomam ji lab mi ngi fàttu ci xol bi, mi ngi fàttu ci xol bi rek, parce que daal munu ko digérer, munu ko avaler, parce que daf ko bëggoon lool ndeysaan. Parce que boobu fekk na Nuux amoon naag soxnaam boobu ma la wax naa la ko, ñett juróom-benni doom, am beneen soxnaam ñaari doom yu góor. Mais Kanaan Nuux daf ko bëggoon, moom la doon wax ni ko kaay yéeg, mu ni ko bàyyi ci montagne bi laay yéeg. Noonu la labee ca ndox ma ànd ak ñay dee dee. Nuux loolu mi ngi ko garder ci xol bi, mais Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ne dina ñëw. Nuux bëgg a coincé Yàlla ci waxin, Nuux bëgg a tañ ci Yàlla fenn, dikk ni ko Yàlla. Moo tax Yàlla ni wa nadaa rabbuhu, wa nadaa Nuux, Nuux moom Nuux xaala Nuux moom mu wax moom Nuux ni ko rabbi, yow sama boroom, inna ibni, sama doom, min ahli, xanaa ci man la bokk. Comme Yàlla daf ni ko woon ak sa ñoñ ak sa famille yépp yéeg leen ci gaal gi, te doomam lab na moom ñëwul. Moo tax mu ne ko xanaa nag gis nga inna ibni, sama doom, xanaa min ahli nag ci sama ñoñ la bokk nag, te yow moom sa digge dëgg la, te yow yaay ki gën a wér ci àttekat yi, yaay ki gën a dëggu ci àttekat yi. Gis nga fi mu ko bëgg a tànc.
Ngeen baal ma ci waxin la rek, Yàlla kenn mënu ko tànc, mais waxin la bëgg na ko coincé, indil ko, tegal ko ay wax yoo xam ni Yàlla daan ko ah waaw lii de moom comme ni la demee, xaaral ma jëliwaat sa doom indiwaatal la ko. Waaw, sama doom ci man la bokk, te yow de sa digge dëgg la, parce que Yàlla ni ko woon yéegal yaag sa njaboot di ngeen mucc. Est-ce que dégg nga wax ji? Yéegal yaag sa njaboot di ngeen mucc, te yow nag sa digge dëgg la, te yow yaay ki gën a wér ci àttekat yi. Saa bi jeex na. Ah macha allahu, noonu la Nuux def. Yàlla ni ko Nuux kii du sa njaboot, bokkul ci say doom. Loolu nag indi na polémique bu bare. Am na ñu wax ni ndaw si doom yi dëgg-dëgg Nuux juru ko, dëgg-dëgg keneen ko jur, fekk na boobu mi ngi nekk ak Nuux. Am ñu ne déedéet, Nuux moo ko jur. Boo gisee Yàlla ni ko kii du sa doom, kii bokkul ci sa njaboot, li mu doon yéefar moo tax, li mu gëmul moo tax. Am ñu ne déedéet, dëgg-dëgg da dul doomu Nuux. Donc loolu beneen problème la aussi encore. Barakallahu, bu ko defee ñi ngi jéggalu bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.